Man ak Ngoné ak ñoomin seen dañuy nekk ci terrain bi di may naan dañuy manifester guddi gi. Ñu xëy toogaat plateau mel ni du woon ñun maquillé ba jekk toogaat. Léegi mais am na ñoo xam ne Déedéet.
Mais mës nañ ma pini nag balaa ngay dem, mës nañ ma pini de. Mës naa toog ñu woote réunion rédaction, ñii ñëpp toog. Parce que dañu amoon écho ne dañu may jàpp ne ma dootoo demati, ma ne kon ma bàyyi liggéey bi.
Ne la doo dem. Wax nañ la lu metti loo mënul.
Waaw, xam nga Salma, li fi xewoon dafa jéggi woon dayoo. Te gis nga l'ancien régime li mu doon tenté bu réussiroon, Sénégal ci dictature lay continuer di wéy, ci lay implanté wu bu jeex tàkk. Xam nga dama la wax benn affaire mu leer. L'ancien régime dafa amoon ay prison secrète.
Oui.
Ay prison secrète. Parce que dafa am ay sale boulot yoo xamante ni mënuñu ko defloo police, mënuñu ko defloo gendarmerie. Dañuy jël souvent ay nit yoo xam ñoo leen defal ay sale boulot. Fii toog nañ fi jamono, gis nga réew mi defuñu ay enquête de, mais bëri na ay ndaw ñoo xam dañoo disparaître.
Waaw, bokk la ñu dem ci géej gi.
Dama ne fa laa jëm, ci logique bopp laa jëm. Bari na fii ay ndaw yoo xam si réew mi dañoo disparaître. Xam nga fi ngeen toog tooy ñun leen benn am na benn alkaati bu disparaître, benn gendarme. C'est-à-dire régime bi en général ni ñuy fonctionner, dañuy am seen prison secrète yoo xamante ni bu ñu bëggee torturer nit, dañuy jël ay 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 dañuy am benn police privée boo xamante ni moo leen defal sale boulot boobu. Ñooñu ñoo leen di torturer nit ñi, ñoo leen di faatal nit ñi, parce que seen ay intérêt daf leen koy jaral ci moment boobu. Defal enquête ci ay famille yu bëree bëri, ñu ngi wër seeni doom ba tey. Fii amoon na jamono joo xam li ngay wax ci immigration clandestine bi, dafa am ñoo xam seeni parents ñoo dajale xaalis jox leen ñu dem, parce que dañ leen doon wër, dañ leen doon rëbb pour jàpp leen. Dañ ci jokkoo ak ñu baree bari ba tey laa la wax boobu. Loolu xam nga bi mu xew ak léegi mën naat ñu ngi wër seeni doom ba léegi. Ay sale boulot lañ leen di def. Loolu moo fi amoon, moo waraloon l'implication des nervis. Nervis yi da nga leen di considérer comme ay police privée yoo xam tout simplement dañ leen recruter woon pour defloo leen ay sale boulot yoo xamante ni ñemewuñ loo ko defloo police, ñemewuñ loo ko defloo gendarmerie, duñ ko sax nangu. Ce qui se passait dans ce pays là, ñun ñëpp ay témoins oculaires lañu. Kuñ ci menacé wul rek amul. Ñun ñi ñaata yoon lañ toog ci plateau, ñu ñuy di envoyé ay messages di ñu menacé, di ñu wax lu ne.
Dund nga ci yu mel noonu.
Bañ a dund. Man mii Mati Trois Pommes mii kay toog naa plateau, ñu envoyé image boo xam sama photo la capturé, ne man waruma fanaan ci plateau bi may waxe, muy plateau Sen TV. Yow Salma xam nga.
Une pomme et demie maa tuddee woon noonu.
Mais dama ne Ñun ñëpp ay victimes lañ. Ku ne xam na fañ nekkoon di liggéey la ñu fa jëlee. Waaye nag liggéey lu ñu woon pour benn nit, dañ doon liggéey pour Sénégal.
Ndeysaan.
Parce que Sénégal dafa am fu mu tolloon. Sénégal niveau de démocratie am dañ ko fa am ñu ko liggéey. Sénégal tey bu nekkee am réew mu tuuti ci àdduna bi, réew mu tuuti laa la wax, am considération bi mu am, c'est parce que am na niveau de démocratie am fu mu tolloon. Waaye yooyu yëpp dañ ko commencé woon di bafouer ndànk par ndànk, di implanter une dictature boo xamante ni kenn xamul woon fu mu jëm. Ñaata journaliste lañ fi jàpp, caricaturer leen, jàpp leen, tëj leen, jël ay xale yu tuuti. Am loo xamante ni même la loi internationale nanguwu ko, mooy tirer sur une foule sans défense, sur des manifestants sans défense.
Ay xale bouclier.
Ay xale yu ndaw.
Bouclier.
Loolu xoolal, c'est puni par la loi internationale. Looloo fi am. Ay nit yoo xam dañoo génn, yoruñu ngànnaay, yoruñu dara, nga jël arme dóor seen kaw. Kooku dama ne la bu ñu la jàppee kaso nga war a deewi jee. Est-ce que xam nga Sénégal li fi xewoon tax na ba ay révolution yu baree bari juddu ci àdduna bi? Demal nga visiter la révolution 789. Lu gën a tuuti li xewoon Sénégal moo ko indi. Lu gën a tuuti li xew Sénégal, li xewoon Sénégal moo indi woon révolution boobu 789 ak révolution yi ko topp yëpp. Le président Macky Sall nekk fii ak ay ñoñam arrogant, kenn du wax. Demoon na ba ñenn ñoo xamante ni tey ay opposants lañu, mais tere woon nañ leen sax seen biir bërëb, seen biir siège, ñu leen du ngeen fa defee manifestation. Loolu moo xewoon fii.
Siège Déthié Fall.
Déthié Fall mi dal na ko fii. Ay xale yu tuuti yoo xam ay bracelet rek la ñu takk. Bracelet donc Papito Kara.
Wallaay kooku.
Facebook bind affaire am bu tuuti, ñu jàpp yóbbu. Am na alkaati boo xam benn gendarme la xaw ma policier boo xamante ni STM la def, Ousmane Sonko la def ci STM, ñu dàq ko.
Dàq ko, waaw.
Mais looloo amoon si réew mi. Loolu nag sénégalais yi ñoo ko régler seen bopp. Léegi nag d'où l'importance véritablement Ñu dindi loi bi pour ñu def ay enquête, mbir mi leer.
Faaw mu dañ.
Foofu mu dañ, parce que balaa ñuy baale, il faut que ñu tooñ, ñu xam ni ñoom ñoo tooñ. Te dama ne li fi xewoon, kenn mënul jël responsabilité naan keneen la ku dul président Macky Sall, parce que xamul da moom moo doon le chef de l'État. Te constitution Sénégal moo ne ko yow yaa am obligation wu sàmm képp koo xamante ni mi ngi yeewoo ci territoire sénégalais bi. Waaye malheureusement, il a manqué l'intelligence d'État, la gestion des conflits daf ko raté, ba dem dugg ci li ma doon wax, ci piège boo xamante ni moo ci dugal boppam, suruxal ci boppam, ba nu mu ci génnee mujj ñaaw. Loi d'amnistie bii, nit ñaa ngi koy wax nangam ak nangam, mais loi bi baaxul, loi bi baaxul. Moo tax d'où l'importance nag ñu war ko dindi. Loi boo xam da nga toog entre quatre murs parce que communauté internationale bi tànc nañ la, bëgg la utal génn bu rafet, nga dem ba xamatoo foo jëm parce que sës nga rëkk. Am na sax ñu ma dégg ñu ni président Macky Sall kenn folliwu ko, moom bokkul woon ci élection yi. Le président Macky Sall bokk élection législative yii, am candidat am ci élection présidentielle yi, jël dooleem yëpp jox ko candidat am, ñu gat bule leen ñoom ñëpp génn. Nga ni président Macky Sall kenn musu ko gañ. Nañ waxante dëgg. Peuple sénégalais bi ñoo révolutionné wu, comme li nga doon wax léegi, ñoom ñoo révolutionné wu, jëlee fi loo xamante ni fa mu doon jëm ci ëllëgu Sénégal du woon fu baax en réalité. Donc là, il faut que ñu réfléchir ci yu bëree bëri. Foofu nag, j'interpelle l'État du Sénégal. Y a des familles yoo xamante ni tey ba fi may waxanteeg yow, xamuñu fu seen njaboot nekk. Sénégal fi mu doon jëm mooy fi caat tolloon. Xam nga Hissène Habré dañ ko àtte. Parce que lan moo taxoon ñu àtte ko? Après départ am, dañoo découvrir lu bëri. Ay nit yu ñu doon faat. Ndekete moom fi mu nekkoon, palais bi, amoon na fa ay prison, prison boppam. Boo xam fa la doon jàpp ay nit, di torturer, di rey, di faagaagal. Famille dañuy jigi-jigi rek dégg seen njaboot am na ko disparaître. Ay police privée, ay milice la ñuy jël, te loolu dafay amoon fi. Ñaata nit lañ fi jigi-jigi fekk seen kër yenu yóbbu? Sénégal ci benn jëngal la nekkoon en réalité. Léegi nag Yàlla dimbali nañu, parce que Yàlla suñu borom, xam nga buy sauver moom, Yàlla du wàccal boppam. Am na kum ko si jaarale, xale yëpp retrouvé wu ci idéologie kooku, ba Yàlla def li nga xamante ni moom moo am. Mais daal li si des nag mooy abrogé loi bi. Loolu moom la seen, loolu moom bu ñu ko defee rek, mooy ña nga xamante ni tey ñàkk nañ seen bakkan, seen mémoire dina mën a reposer wu tranquillement.
D'accord. En tout cas, dinañu ñëwaat ci madame le maire, mais laajkat bi tey maa lay laaj. Kaay ma laaj la léegi. Su ñuy wax témoin de l'histoire, mënuñu la ci génne yow tamit, parce que joué nga ci un rôle important, parce que am na sénégalais yoo xamante ni ci plateau télévisé yi lañ doon jëlee information, mais ci plateau télévisé yi la waa APR doon jéem a manipuler xëy na pour xool naka la ñuy atteindre seen objectif jamono ji. Yow en tant que journaliste, nga bokk ci ñi nga xamante ni tey bayoon nañ seen waar jamono jooju si fexe joxe la bonne information, waaye orienté bu baax a baax débat bi ci l'essentiel jamono jooju.
Waaw, dañ ko defoon nag ak fulla ak fayda ak bàyyi xel. Dëgg-dëgg bàyyi xel la, parce que day doon période yoo xam te ne su crise amee, souvent ci la intox yi di bëri, ci la ñu ko waxee sax diffusion de fausses nouvelles yi di bëri, parce que dafay amaale lu amaale bataille d'opinion rek, ku ne day bëgg a xëcc ci côté te boo àndut ak responsabilité ak dal, mën nañ la induire en erreur. Souvent ñi lay jox information, tu te demandes lan moo ci seen intérêt. Au-delà de information bi ñu lay jox aussi, yow it ngay dem à la source di xool. Soo demee ba wër ba wër ba gis ni en réalité yow li nga bëggoon amoo ko, prudence daf lay may nga téyeegum loolu ba am lu la leer.